أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajalisi fafsaxu yafsax illahi lakum wa ida qila unshusu fanshusu yarfac illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat wallahu bima taamaluuna xabir. Sadaqa allahu alazim. Suratul Mujadala, surat 58 aya 11. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Mujaadala. Suratul Mujaadala nag mooy saaru 58. Maanaa boo jógee woon Baqara, Fatiha, Baqara jëm si Naasi, soo amee 58 aaya ci ngay yem ci suratul Mujaadala. Suratul Mujaadala nag mooy saaru daggi wante. Ñaari way dencante la woon, jëkkër ak jabar, muy Awsu ak Xawlatu. Dañoo amoon tuuti ay wax ci néegu sëy, ñàkk déggoo. Bi ñu coowee seen coow yi, nettali histoire bi taxu ñoo jóg, dañu bëgg a wax rek titre saar bi lan la. Bi nga xamee ne am nañ ci ay wax, wax ji waxante ci waxante bu xaw a dëgër, soxna si doon ko jàmbat nag, diis ko borom bi. Borom bi subhanahu wa taala ñëw naan ko: qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmau taxaawarakuma inna Allaha samiun basir. Tujaadilu ko boobu ci la baatu mujaadala jógee, muy dàggewante bi nga xam ne moo nekkoon diggante jëkkër ak jabar. Moom la borom bi doon ñëw ci yonent bi di ko atteel, di ko xamal ne ko nag yëg naa seenu jaamaarloo ñoom ñaar, waaye lii mooy atte bi. Atte bi nag taxu ñoo jóg, parce que ci wàllu sëy la woon. Góor gi dafa yemale woon jabaram ak ndeyam, ñu ñëw woorloo ko ci ay fan pour mën koo defloo loolu. Bés dina ñëw aaya boobu mës a ñëw. Aaya bi mu indi tey dafay wax ci ñi nga xam ne danañuy ne ci barab, boroom daraja fekk leen ci barab boobu leen ñu puusloo leen. Xam nga léeg-léeg nga nekk ci barab, ku la ëpp daraja ñëw, ñu ne la jógal, nga jóg, ñu may ko mu toog, wala mu ñëw mu xaw a xat, ñu ne la puusal, nga puus pour ñu yaatalal ko mu toog. Bu dee da ngaa rëy, da ngay lànk, doo ko def. Alquran ñëw nag wane ne bu leen rëy, su ngeen toogatee ci barab mu am ñu ñëw ñu leen di xajal, ñu ne leen na ngeen puus pour ñooñu jege si, puus leen rek ñooñu ñëw, bu leen am benn rëy, yaatal leen jataay bi. Su fekkee barab la it boo toogoon ñu yëkkati la ngir diw nga may ko, bul rëy, jógal rek nga may ko. Daraja Yàlla moo ko bind ba pare séddale ko te tollalewu ko ci jaamam ñi. Am na ci ñu am tuuti, am ci ñu am ci lu kawe. Bis bu la Yàlla dajalee ku la ëpp daraja, nangul ko. Gis nga yeneen sallallahu alayhi wasallam noonu la yaree woon saxaaba yi. Ñi demoon Badar ca xeex bu metti ba te deewuñu, bu ñu mujjee ñëw ci jataayu yonent bi, bu ñu fa dajeek ñoo xam ne demuñu woon xare Badar, yonent bi day wax ne ñi demoon Badar nañu leen may ñu ñëw ci kanam, ñi demul woon Badar nañ puus ci ginnaaw. Loolu musu leen fekk ci jataay mukk lu dul da leen di teral. Bu dee jataay bu kawe la, ñoom la koy jox. Bu dee jataay bu koy jegele, ñoom lay gën a jegeñeel ci boppam. Yàlla nag ñëw ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen way gëm yi, ida xiila lakum, bu ñu leen waxatee, tafassaxu, yaatal leen ñiy ñëw, fil majaalisi, ci jataay yi, fafsaxu, waa ji yaatal leen, waaye bu leen xatal. Su fekkee nit a ngi ñëw, ñu ne leen puusante leen ndax ñu mën a xajal diw mu yaatu, Yàlla ne na bul bañ, fafsaxu, yaatalal rek. Soo ko defee day yafsaxillaahu lakum, Yàlla ci boppam dina yaatal seeni mbir, te Yàlla ku mu yaatalal say mbir yëpp yaatu. Wa ida qila lakum unsusu fansusu rek.
Waaw, bu ñu leen waxee jóg leen, jógal rek. Bu dee barab la bu féete kaw, ñu ne la jógal abal ko, jógal abal ko. Bu dee ci kanam nga nekkoon, moom mu ne ci ginnaaw, ñu ne la yow jógal dem ci ginnaaw te indi diw ci kanam. Borom bi nee na bul bañ, fa fan susu jóg leen rek. Su ngeen ko defee daal, yarfaillahu alladina, Yàlla mooy yëkkati darajay gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu, minkum ci yéen. Képp ku gëm Yàlla, Yàlla defal na la daraja ci kaw ku gëmul Yàlla, Yàlla féetale na la kaw daraja ñooñu. Waaye ci biir ñu gëm ñi nag, walladina utul ilma, ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam nag, Yàlla gënalal na leen darajaatin, yeneeni daraja yu gën a kawe. Ñi gëm ñëpp bu ñu dajee, ña xama ca ëpp daraja ñoo ci gën. Moo tax bu place dee benn te ay boroomi xam-xam nekk fa, nan jox boroom xam-xam yi place yu kawe yi. Bu dee place yi gën a jege, boroomi xam-xam bu ñu fa nekkee, nan jël ñu xam ñi jox leen place yi gën a jege. Yàlla mu ne moo jox boroom xam-xam yi ay daraja, nan leen ci jox cër yooyu, seen cër la. Wallahu, buur Yàlla nag, bi ma taamaluuna, ci lépp lu ngeen di def, xabiirun, ku dañ kumpa la ca. Li tax mu séddatle noonu, ku ci nekk mu wax la ne la buñ ne puusal puusal, moom xam na daraja yi, xam na ku ne fa nga toll, ku dañ kumpa la ci jaamam ñi. Aaya bi nag xaw naa gudd tuuti, wala commentaire bi gudd na, ñu ngi ci jégalu bu baax. Sadaqallahul azim, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.